Police wala yenn wala ay plainte di ko yónni, yaakaar ni dañuy noppiloo nit ñi, il se trompe lourdement, Mohamed.
Très bien. Jafe-jafey baykat yi.
Waaw, baykat yi da daaw, wax dëgg Yàlla, toogoon naa fii ci Grande Gueule ne leen ren la baykat di jooy, mais at bee passé loolu ñu jooy ba pare, waaye jooyaat yi moom laay bañ, parce que daaw moom nee woon naa leen dama dañu bi ñu joxee bay suuf si, bi ñu joxee jiw wi suuf si, xam nga dañ ko doon jàllale ci plateau Sen TV. Ñu naan dañuy manipuler. Ñu naan suuf seeg gerte gi baaxul, engrais bi baaxul. Ñu ne ñun dañuy manipuler. Mais ba nawet ba jotee, xam nañ ñun manipuler wuñu woon. Léegi na man nag jooy foofu laa ko yemale woon, comme sëñ Saliou Joseph moo ne ma, nee na ma bul waxati deew daal, del avertir rek, mais bul wax. Damay bañ ne ren la baykat di jooyaat, ngeen jooy ñu ne sama làmmiñ dafa ay gaaf. Waaye en tout cas daal, état bii moo war a yërëm baykat yi nag. Man nag nguuru Pastef yaakaaroon naa ne néew di doole ku ci mel ne nappkat, sàmmkat, baykat, ndaw luy liggéey, waruñu ci am problème. Parce que ñoom, man li ma jaaxal sax, ñañ doon jiiñ toog muy dox, ñoo ñooy doxle ba tey. Man loolu moom ci jaaxal, maanaam ñañ doon jiiñ toog muy dox, wallaahi ñooñu ñi ngi doxle ba léegi. Léegi ñañ ne woon ñun buñ ñëwee, yéen ñi nga xam ne amu leen dara, ñii dañuy toog muy dox, yéen moom seen bamba maase na, mooy baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi ak étudiants yeeg jeunes yi, ndaw ñi, pratiquement ndaw ñi dans l'ensemble. Waa léegi xoolal ñii ma lim ak waa toog muy dox, ku tane? Ña doon toog muy dox tane wuñ leen, liñ jot dañ leen a gën fuuf ci économiquement ak dundin. Kon nga xam ne affaire bi suñ borom am na feeñ na ci. Suñ borom feeñ na ci. Pastef, baykat yi, nappkat yeeg sàmmkat yeeg gone yi, ni ñu mel ci ni meloon ci Pastef ak ni ñu leen taxawoo, parce que lañ leen digg a tax bu ñu yaakaar ne man bu ñu jàpp ne baykat yi dañoo dof de, dara jotu leen, dañ leen a dig ñu am yaakaar. Sàmmkat yi dañ leen a dig ñu am yaakaar, nappkat bi da nga koo dig mu am yaakaar. Xale bi, jeune bi toll ci liggéey, da nga ne ko su ma ñëwee mérite laay fal, mérite, mérite. Ñoom dañ ne woon bu ñëwee ñun dañuy fal par mérite, maanaam Bassir ay dem ak Mohamed concours dossier Bassir, gis nañ ne moom moo gën a baax, moom la ñuy fal. Appel à la candidature la ñu waxoon, mais bi ñu ñëwee, Mohamed, lan nga gis? Appel à la famille, appel à la frère, appel à la insulteur public, mooy kilifa Nig Dof nga xam ne ñoo dàq saaga ndey ci réew mi, ay PCA lañ. Leer na lii, kenn amatul loo wax. Léegi nag moo tax man la faluñu mérite. Lan lañ fal bi ñu ñëwee? Yaa fi newoon, yaa àndoon ci projet bi, yaa xeexoon, musoo wax Sonko lu ñaaw, yaay falu. Moo tax fee laa toogoon ca Grande Gueule, sama plateau ba, ma ne leen mu ngi mel na ñu jox la Jaraaf, maa ngi leen di féliciter ci ndam li ñu am. Nga jël Jaraaf, dem jël benjamin yi Jaraaf yi, ne leen dem leen jouer Ligue 2, nga ne dinaa jël coupe Ligue 1, nga ne dinaa jël championnat bi. Daanaka loolu la Diomaye Faye.
Day compliqué.
Diomaye Faye, ñi gën a nilaar ci réew mi la jël dénk leen ay direction, ñi gën a niil ci réew mi mu def leen ay ministre. Ana ñu tey? Lan nga gis ci réew mi? Bloqué kaj la def, te koo ci wax mu lay menacé, di la jaay ne moom lim yor dañu mel ne du jeex, ñoom dañoo mel ne li ñu yor du jeex.
Donc problème de personne la yow, su ma la déggee, est-ce que du problème mu secteur?
Du secteur. Compétence la.
Ah.
Du secteur. Du secteur. Ban problème la am? Jox baykat yu jiw bu baax, encadré ko, jàppale ko, lam bay ñor, nga dem jënd ko heure ba nga ko war a jënd, prix ba nga ko war a jëndee, déwén mu am lu mu jiwaat. Mais loolu du problème personne, loolu problème xam-xam la. Kan lañ dénk ministère bi? Xaritu Modou Fall.
Ma buuba.
Moom ñaata vidéo la doon def par jour? Maa ngi dégg Modou Fall nee na xaw ma bu xëyee dana vidéo ñaata vidéo wala sinap dugal ci WhatsApp bi.
Day sensibiliser rek.
Pour wan ne maa ngi liggéey. Léegi an liggéey bi ban résultat? Résultat boobu amoon di nga fi gis ñii tey. Dama lay wax, secteur bu amul problème doo leen gis ci plateau. Bépp secteur bu boo gis nit kenn représenté la ñëw ci plateau bi, daa am problème. Président Diomaye nag dëpp weesul. Ñii nga fal mënuñu yóbbu réew mi fenn. Amul benn secteur nag bu mën a dem.
Très bien.
Secteur amul, secteur boo may làmbal bi nga ne ma mu ngi dox na mu war a doxee. Amul, amul. Doo ma limal benn benn, yëpp yëpp foiré, yëpp taxaw. Lan loolu du problème mu nit, parce que bu doon problème mu nit, kenn lay doon, benn Mabouba lay doon wala benn Ousmane Sonko wala benn kenn. Mais ñoom ñëpp dans l'ensemble, jëlal secteur yi ñu yor yëpp, wax ma bu toog rek ne wii oh là là, ñun de suñu ministère mu ngi dox normal.
Mi ngi dox très bien.
Amul. Santé baa nga ne ministère ba xaalisu néew di doole ya nee na moom jël na ko jox ko gone Pastef ya. Loolu moom c'est scandaleux. Damay ragal est-ce que xaalisu baykat yi sax doole luñ ko gone ya. Normalement kilo gerte lu muy jar 100, 200, 300.
Cinq.
Ci nguuru Pastef.
Te li doon ñor ñorul. Maanaam bu fekkonte ne tey mënoon nañu am ay 1 600 000 tonnes.
Production bi.
Xam nga gerte gu bari am na boobu, boo ko jëndee 325 yooyu, baykat bi na ci gis dara ndax bari le na. Mais baykat bi bu amee tuuti gerte, da nga yokk prix bi.
Ren moom nekkul Diomaye ak Sonko ak tuuti El Malick li nga waxoon, ren gouvernement bi la.
Waaw, léegi
Waaw, ren meññeef bi gouvernement
Xam nga meññeef gouvernement bi. Mais léegi lañ ca teg moo leen arrangé wul. Lañ ca teg ak lañ ca bëgg ci fiscal ak nañ koy jëndee moo leen arrangé wul. Dañ ko war a jënd prix bu moo tax bi may commencé dama ne baykat bi da nga koy jox jiw, nga accompagner ko, bu pare nga jënd ko prix bu normal pour moom mu mën a jël loolu am fu mu ko dugal.
Gis ci boppam.
Gis ci boppam.
Très bien, Abdou.
Mais même boo ko jë bàyyiloo ba pare, mu bàyyi ba gerte gi ne xaaw, nga teg ca impôt. Man daal impôt yi laa comprendre. Ba pare am ñu ko war a jënd ëppale la foofu, nga ne ñooñu duñ ñëw, mooy chinois ji.
Ñooñu dañuy ñëw, mais bu ñëwee dañuy fay l'impôt.
Moo tax mooy doo ñëw, doo foo jëm. Yow fekkee da nga daan ñëw ca temps bu njëkk ba, da nga doon ñëw jënd ko sans problème, nga ñëw ñu tegale impôt, loolu mooy bul ñëw. Xam nga daaw dafa mel ne ñëwuñu. Ren ñëw ñu ne ñu ñëw waaye da ngeen di fay impôt. Impôt ji dañ ko ciy dagg di ko ci tiire. Duñ ko def. Am na yeneen dëkk yu dàq bay gerte Sénégal de, wala Sénégal ci àdduna bi ñoo ci dàq bay gerte. Am na ñeneen ñu dàq bay, fa la ñuy dem. Parce que nag ku lamb yaa tey da ngay daagu fañ la nobe. Léegi nag li ma ci yërëm baykat, problème bi nag, li ma waxoon étudiants yi laa wax baykat yi: 3 at a des, gérer rek. Chaque at boo bayee lu la Yàlla jox nga def noonu korkoral ba 2028 décembre, janvier, ngeen xool kan moo mën a jënd seen gerte normal, kan moo leen mën a jox jiwu normal, ngeen jëlaat carte bi sànnil ko. Bu dee ñii nag moom lii doy na, dolli leen.
Très bien. Alors il faut que ñu avancer, il faut que ñu avancer.
Démocratie laay dund.
Waaw, juste une chose, ah. Gis nga, actuellement la situation retourne sur lu Omar waxoon, problème xaalis la. Xam nga lu mu doonee problème xaalis? Yenn opérateurs yi, sama turandoo xam na ko, état yor na leen 12 milliards. Voilà lu ñu leen yoral. Ñoom mënuñoo engagé wu ci campagne bi te boru daaw yi lijjante wuñu ko. Donc tey jii nii, xam naa nag jafe na, jafe na trop ci état, il faut le reconnaître, ah, ndaxte ku doon dem wuti 400 milliards ci marché financier bi te mënagoo ko am, tu es tey obligé nga yokk délai bi pour gars yi mën a nga mën a mobiliser. Loolu da lay won jafe-jafe yu état nekkee. Mais il faut faire un effort pour payer les dettes de l'année dernière pour que ñi ñoom lu ñu am ci banque bi ñu mën ko fay, parce que je parle à un banquier, ndaxte banque moom dala naan bor du am rak, boo fayul la daaw li duñ la lebal lu ren li, pour ñoom ñu mën a engagé wu.
Très bien.
Ñu ci beneen cycle.
Alors Bachir, on va rester avec toi ci secteur boobu, mais daañu ñëw incha Allah moo mën a avancer ak sama gars yi ci actualité politique. Bachir, on continue avec toi, waxtaanee nag éligibilité bu Ousmane Sonko en 2029. Le débat s'est déjà installé et puis on en parle beaucoup, mais évolution bi mooy ses avocats, à travers une sortie de presse, validé nañu ñoom cette éligibilité là en 2029. Alors, quelle analyse?
Mohamed, dama la naan gisuma benn avocat buy taxaw naan sama.